Nekkal te yaa ko wax ci sa biir wax léegi, nga ne Adji Sarr xanaa mënul nekk fenkat boo xamante ni dafay fen éternellement. Ni ngay def bay sonn pour jox population bi li nga xam ne moom mooy information bu dëgg bi, idem que bu favorable ci Sonko que bu nga xam ni moo nekkul favorable ci Adji Sarr. Est-ce que yow jéem nga approché Adji Sarr, fexe yow it li ñuy wax ni ñoom yor nañ vidéo boo xamante ni Ousmane Sonko mu ngi ciy sekk ak Adji Sarr, te ñu ci bari wax nañ ni gis nañ ko ñoom seen côté? Est-ce que yow tamit def nga ay jéego ni nga jotee audio yooyu, def ay jéego jot vidéo boobu ngir mën a nag jox askan wi li nga xam ni moom mooy information yi nga xam ni moom la ñu soxla, comme yow askan wi nga fi nekkal?
Waa askan wi, dama leen wax information bi, les fameux 17 jours. Parce que ñëpp dégg nañ ko. Dégg nga audio yi, dégg nga sa live yi ma def, les fameux 17 jours. Amuñu dara, je le défie, je défie la République. Amuñu tous, rien, nada, nix, nothing, yoruñu ko. Kat ci ku tooy xepp la. Un yor naa, yor nañ, dañuy waxuñu dëgg. Man maa wax loolu, je le défie, ku ko génne laa wax ma xaru. Léegi xaru bu ngeen ma xaru, ku génne vidéo boobu ma xaru, je le dis devant tous les Sénégalais. Ma bàyyi sama diine, bàyyi sama, ku ko génne ma xaru. Billahi wallahi wa taalaahi, maa ngi jóg ci koor lañ ne, amuñu ko, waxuñu dëgg. Les fameux 17 jours, c'est-à-dire bu fekkoon les fameux 17 jours Ousmane Sonko génnoon na boobu, mun nañ ko kepp. Mais dafa mel ni Yàlla moo sauvé Ousmane Sonko foofu. Boobu teg nañ plan bi yëpp, mooy tax Baye Fall boobu ma doon wax noonu ci la mu ngi woon ca plan ba boobu noonu ko koñu kii, comment dire, Ndeye Khady, mais mine nañ ko ba mu fees tepp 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 ak ay renseignements généraux. Parce que Adji Sarr, bu mu leen waxee loolu bañ teg plan bi ba pare, dañ doon xaar Adji Sarr. Pression bu grave moo amoon ci Adji Sarr. Loolu moo tax Adji Sarr doon ñëw suba ngoon naan: waaw Ndeye Khady, tonton Ousmane kañ lay ñëw, tonton Ousmane? Boobu gars yi ñoo koy dóor pression. Loolu moo indi woon les fameux 17 jours. 17 jours yoo xam ne diggante boobu ñun bu ñu ko compté, 17 jours la def yoo xam ne ñuy xaar pour piéger Ousmane Sonko. Malheureusement Ousmane Sonko ñëwul, kenn xamul nag lan moo ko téye. Mais bu ñëwoon foofu mun nañ ko fexeel, maanaam mun nañ ko daan ci piège bi, mais Yàlla moo ko seyal, moo kenn gisul. Ñu dóor Adji Sarr pression ba Adji Sarr, gis ngeen bu muy génn jour bu Ousmane Sonko ñëwee ba ñuy maase moom ak
Mama Ba.
Maam kii Mama Ba, Mama Ba.
Mama Ba.
Mais gisu leen nu mu demee, ma décrire naa leen foofu noonu, dafa daw ca kaw ka xoolal dóor 14 escalier yi, yéeg ci kaw, woo kii way ñëw na fi moom, c'est-à-dire dafa fen sax Sidi Mohamed Mbaye, parce que pression boobu noonu dafa bëggoon évacuer pression boobu noonu rek ne waa ñëw na, ñëw na, ñëw leen, ñëw leen, dem na léegi la dem. Ñu ne ko ah laal la, laal la, waaw violé na ma, violé na ma. Ndax pression, pression laa la pression, waaw violé na ma, ñëw leen ci kaw terrasse bi. Dafa génn joxe xaalis bi rek jox ko Ibrahima Coulibaly, mooy jëkkëru Ndeye Khady bi. Dafa génn rek teg ko ci 14 escalier, tak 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 tak, yéeg rek woote.
Foofu 14 escalier la.
Mais ça va, film bi laa leen décrire ba wax leen 14 escalier. Ngeen dem, dama ngeen dem foofu xool kër googu noonu, lieu du crime bi, parce que viol crime la, ñu effacé ko, tabax kër gi ñu koy tabaxaat di ko yokk. Mais sa waay, loolu amul fenn, amul fenn, amul foo xam ne dañ ne fii lii moo fi am. Procureur mosu fa teg tànk, borom kër ga nangu këram di ko tabax. Mais sa waay.
Non mais Mollah, ci foofu Mollah, ci foofu doguma la. Ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllub yoon, nee nañ viol li nga xamante ne nii moo bi échappé na, mais li nga xam ne daal moom moo nekk preuve boo xam ne ci lañ mën a sukkandiku du mbir ma fa mu xewee, waaye papier médical bi nga xam ne muy certificat médical moom la médecin bi di joxe, ci loolu la ñuy sukkandiku. Ndax am na wala amul rek la ñuy wax, waaye dem fa di xool nu ñu tëddeeg nu ñu toogee woon amu ci benn solo. Viol am na wala amul la ñuy xool, te loolu médecin rek moo ko mën a définir. Donc lieu bi bëriw ci importance loolu.
Waaw, ma
Ñi xam yoon ñoo waxee nii.
Sa waay, Sénégal justice bi dañ leen di foowee, yéen déglu leen. Tey ñu ne audio kenn du ci toppee nit. Dama ne moom Guy Marius Sagna bañ koy tëj ci affaire xeex bi bii passé, lan lañ ko tëjee? Da ngay tontu rek ma avancé. Lan lañ ko tëjee? Audio.
D'accord.
Moom kii di Assane Diouf, lan lañ ko tëjee ci émeute yi? Audio. Moom Clédor Sène, lan lañ ko tëjee? Audio. Moom seen woykat boobu noonu, lan lañ ko tëjee? Woykatu mbalax bi.
Ami Collé.
Ami Collé, lu ñu ko tëjee? Audio. Unk unk saay saay kese ci WhatsApp, tëjuñu ko ci kaso. Penda Ba, lan lañ ko tëjee? Ba pare après ñooy taxawaay même audio sax, même bu dee aveu am na, mais kenn du ci toppe. Mais bàyyi leen foowee yéen, c'est que Sénégal xaw ma doo leen tas justice bi, gars yi dem liggéey.
Wala ñoom justiciers yi nekk foofu, ñenn ñi dem ci ay caaf, ñii dem ci ay uun, ñii dem ci ay madd. Ngeen bàyyi caaxaan. Kenn du ko tabax ci caaxaan, sama gars yi. Dëkk ay institution forte moo koy defar. Ay nit yu am ngor, am dignité taxaw. Justice nekk benn justice boo xam ne dafay du teg à deux poids deux mesures. Tey nga tëjee kii audio, suba nga ne tëj audio bi baaxul, ginnaaw suba nga ne non kii fen na fële, kon fépp day fen. Ay reconstitution des faits wa amul solo, mais PV te PV yi ne wane ni Adji Sarr tëddee nañ ko yàgg na. Loolu PV yi ñoo ko wax. Moom bu mu demee ci hôpital, Adji Sarr ci boppam laa la wax. Man wax naa ba ci wax ci biir nu mu tëddati ci biir section de recherche. Lan moo tax capitaine Touré ñu dàq ko, tëj ko, éliminé ko?
Dañ koy soupçonné moom moo génne PV yi, wér na am wérul?
PV yi mi ngi génnee, génnul sax Sénégal. Bugguma egg foofu parce que la génne PV yi mi ngi foofu ba léegi.
Waaye Mollah, PV nag naka lay nekkee Sénégal génnul Sénégal?
Waaw, Sénégal lañ doon bindee PV yi.
Ah.
Sénégal lañ génnee PV lañ
Kan moo ko jénnee section de recherche? Loolu lay wax ci kan moo ko jénnee section de recherche?
Voilà, loolu laa lay wax, ma ne la loolu comme moom moo nekk l'agneau du sacrifice, soxlawul ñuy génne leneen. Mais xam nañ kan moo jël PV yónnee ko benn xaritam Hongrie. Kooku moo ko balancé.
PV yi sori na de.
Kooku noonu section de recherche rek la nekk wala si enquête bi si boppam la nekkoon?
Loolu laa la wax, ma ne la kenn moo ko génnee foofu yónnee ko benn xaritam pour wax xolo fen yi, te kooku ma nga fa ba léegi. Kooku bu nekk Hongrie moo ko andi.
Ki jénnee PV yi mi nga section de recherche ba tey.
Yaa ngi may dégg est-ce que?
Waaw, ñu lay dégg, waaw.
Donc Adji Sarr ci côté médical bu ñu ko yóbbee wane na ni moom xam na góor, te 24 heures yi passé dara duggul ci biiram, man sequl ak góor. Tey médecin boobu noonu mi ngi sax ci fitna. Yaa ngi may dégg? Bu fekkee ni plainte bi moo fa jiitu, plainte bi wax nañ ci ba wax ci loi yi incriminé viol, mais Lénine moo ko bind. Lénine Abdourahmane Sow, Lénine moo ko bind. Adji Sarr mënul bind, ñëpp buñ génnee xam nañ ne ay kàcc la. Lénine moo ko bind ba mu jeex tàkk, ba wax ci bu mujj bi nga xam ne barki démb lañ ko voté assemblée nationale sax, Lénine def na ko ci plainte bi. Gis nga bu la Yàlla wonee le soleil, bul fi nekk di xooli baaraam. La vérité ñëpp a ko soxla. Cette nation là doit se libérer. Gars yi dox seen soxla, ñu avancé loo nation bi, parce que lii
Ndeye Khady Ndiaye moom li ñu koy toppee mooy mbirum proxénétisme ak yooyu noonu ak complicité si wàllum siif ak yooyu.
ay caaxaan. Ah,
Ndax jàpp nga ne Sweet Beauté am na ay activités yu fa doon am lu nu war a méngaleeg wàllum proxénétisme, maanaam di boole ak ay góor ak ay jigéen?
dama ne Ndeye Khady ab gor la. Ndeye Khady jëkkëram ibaadu la, dafa julli ba jëbi ñuul, ibaadu bu gëm. Xoolal, nit mën na takk bàyyi di takkalaate. Dama ne kooku noonu moom Ibrahima Coulibaly ab ibaadu la, rahmaan bu gëm, di julli ba jëbi ñuul, foo ko fekk mi ngi jaamu Yàlla. Ndeye Khady ku benn fille de bonne mœurs la, da koy muuru, kenn mësul gis boppam, am diine, nekk ci liggéeyam ba suñu jonn Yàlla tey kenn mësu fa jàpp kenn wala benn jigéen. Mais bu ñu waxee loolu kon Adji Sarr caga la. Boo leen demee bay wax proxénétisme mooy Adji Sarr caga la. Kon kay nañ jeexal wax ji. Kon ab caga lañ laal, kon caga lañ violé ko. Tey ngeen ne fii, suba ngeen ne est-ce que amul woon ay caaxaan foofu noonu, wala est-ce que mënuñu fa def foowukaay? Mais sa waay foofu kër la, salon bi ci biir kër la. Ndeye Khady moo fa dëkk ak jëkkëram ak ñaari doomam ñoo nekk ci biir kër ga. Maam mama Thiam, Aïssata Thiam, Aïssata Ba du moins nekk fa, Adji Sarr nekk fa di liggéey.
Waa réalisation sérieux wuñu de. Yaa ngi naan waa kii kenn musul gis boppam day muuru, ñu lay indil photo greffage.
Ah
Continuer, bu leen faale.
non, moom non
Waa indi nañ buy muuru, voilà. Voilà, au moins.
non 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 non, déglu, dama ne sawaay day muuru, waxuma ne di def greffage, day muuru.
Mooy ñi am problème rek bu ñu muuroo ñoom ñëpp.
Loolu kenn mënu ko dindi, day muuru.
Day muuru. Kenn musul gis boppam.
Léegi nag nit munoo muuru sa giiru dund, munoo muuru sa giiru dund. Yow man damay sol casquette, damay sumi casquette bi, mais 90% boo ma gisee casquette ngay gis.
Dëgg la.
Yow boo ma xamee casquette non, ah dama ne casquette sol non, yow xam nga ma xamee wala
Non mais amee sérieux quoi. Nee na bu leen faale.
Mais mënuma dindi casquette.
Si yenn saa yi kañ nga dindi ko wane leel.
Mais c'est tout. Mais alors, mais moom tam day muuru, ne veut pas dire que photo bi dafa def nii rek que moom àdduna yëpp di muur. Day muuru.
Mais Sax dafa muuroo greffage, daa muuroo greffage.
Day muuru. Non, mun na sol greffage, mais dama ne day sol greffage, mais day muuru. Am na benn moment sax mi ngi naan Adji Sarr bu fa kii ñëwee, maam seen day ñëw ay greffage. Mi ngi naan Adji Sarr ci audio, Adji Sarr ki mu ne ko maam seen ko day ñëw ay greffage foofu noonu foofu. Maam seen day ñëw ay greffage, mu ne ko waaw, mu ne ko doo ko wax mu ñëwal ma greffage. Waxuma fenn ne du sol greffage, jigéen la, mais day muuru.
Mais Mollah, da ngeen siy tudd ministre de l'Intérieur, di si tudd le président de la République, di si tudd ay yeneen kilifa, au commandant de la gendarmerie nationale nga siy tudd. Mais nga foog na ñooñu ñëpp bu ñu toogoon xalaat am lu ñu nas ngir def ko muy ndëgg sërëx pour Ousmane Sonko, nga foog ñooñu ñëpp buñ si xalaatoon dina demee nii?
Kon yow dégluwoo samay audio de, dégluwoo sama live yi de. Live bi dafa am étape par étape, étape par étape, dafa am ñu dab si. Déglu, dem leen déglu sama live yi, boo ko dégloo doo sax werante, c'est sans équivoque. Dafa am Adji Sarr dafa toog kër madame Tall, ci dafa am benn boutique bu mu fa doon gérer, di fa garder, di gardel madame Tall, di ko fa gardel ci Liberté 6, di ko fa xoolal guddi gi. Ngoon si mu dem liggéeyi salon de beauté, salon massage et de beauté. Moom Adji Sarr dem ba un moment donné mu toog fa, boobu jotagul sax maase Ousmane Sonko. Xam nga rek jigéen may maase di ngand ngandalu Ousmane Sonko, may maase Ousmane Sonko, Ousmane Sonko maa koy maase. Benn booy bu fa toogoon dégg loolu, képp ko nag ko yaa koy maase, yaa mën a fekk aji may nga sax salon lay ñëw di maase, maa koy maase. Waxul sax koy maase, daf ne moom moo koy maase. Kooku bàyyi ba Sidi Mohamed Mbaye dafay ñëw, fa lay fréquenté. Mais Sidi Mohamed Mbaye day ñëw ci jotaay boobu rek, dañ fa teg seeni musique, affaire de booy bopp ci buntu kër madame Tall. Léegi nag foofu la booy bi ne Sidi Mohamed Mbaye ci noppam, Adji Sarr nee na day man Ousmane Sonko. Sidi Mohamed Mbaye ne bëri jóg, waxul dara Adji Sarr, commencé di ñëw bu Adji Sarr jege Adji Sarr, commencé waxtaan ak moom, di ko envoyé ay crédit, di ko may ay 10 000, di ko kii, commencé di ko jëndal ay ice cream, di indi, di waxtaan ak moom, commencé di ko jege, ko togg, di ko togg ba un moment donné mu ne booy ñëw, mu ne fen neneen yaay maase Ousmane Sonko. Mu ne maa koy maase kay. Ah bon, ii kon yow booy, yow yéegal nga garaat de. Noonu moom Sidi Mohamed Mbaye yéegal ko, yóbbul ko Mathiam. Mathiam dóorkat la boo xam ni moom xaalis rek la soxla, maanaam chasseur de prime la. Mathiam mu wax ko Mathiam, moom xamul sax ñoom Mamour Diallo. Mathiam moo ko yéegal ci Mamour Diallo. Mamour Diallo teg kees cash ne acca nañ ko rey mu dee, parce que depuis problème boobu 94 milliards la depuis impôt et domaine n yi, et cetera, et cetera. Expliqué naa lépp ci live. Léegi nag ñooñu Mathiam, Mamour Diallo, Sidi Mohamed Mbaye, après ñu yéegal ko mu dem ci Dior Diagne. Demul sax ci Antoine, ci Dior Diagne la dem. Dior Diagne, Dior Diagne connecté Lénine, Lénine Dior Diagne connecté Antoine, mais Antoine dëgg bal bi, waxul dara, bàyyi ko ci biir. Ñu déroulé seen plan, tak tak, mu cóolul, ñu dugal Antoine, Antoine ñëw fekk si. Dafa am ñoo xam ni xam nga kañ lañ ñëw émeute yi bu mu commencé, dafa am ñu ko tàmbali, am fu ñu ko yeggali, ñeneen ñëw këf ko, mu yegg ci émeute yi, am ñeneen ñu duggaat. Noonu la demee. Donc c'est structuré, ñëpp ñëw ñu doo rek demandoo ci benn plan.
Est-ce que président Macky Sall recevoir na Adji Sarr?
Yaa may dégg, est-ce que?
Président Macky Sall, est-ce que gisante na ak Adji Sarr?
Musul gis Adji Sarr. Jabaru Macky Sall musul gis Adji Sarr.
Kon Macky bokkul ci complot bi wala?
Macky yëg na ko, c'est le responsable moral, parce que moo jiite réew. Boo gisee ay caaxaan da nga koy arrêté.
D'accord.
C'est le responsable moral parce que mooy njiitu réew, moo jiite ñooñu ñëpp. Ku ci nekk nag da nga ci am intérêt. Déglu bu baax. Adji Sarr moom jigéen la boo xam ne da doon ngand ngandul nii rek quoi, vanté wu, xam nga, wane ay affaire ponkal maan. Xam naa Sidi Mohamed Mbaye chasseur de prime la nekk.